Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Sénégal, waa diaspora bi ak waa adduna bi yëpp. Ñi ngi leen di wax ni ñi ngi ci weeru koor bi. Yéen a ngi gis sketch yi di daw ci weeru koor bi, mais am nañ benn vraiment concept bu bees boo xam ne presque doxantu lay doon pour seeti artistes yi ci biir koor gi, xool naka la ñuy dundee seen koor. Alors loolu nag war naa commencé jàll ci site bi, yaakaar naa fii ak ci semaine bii ñuy dugg, pour ngeen commencé gis kenn ku nekk sa artiste, kenn ku nekk sa fans, kenn ku nekk nga xam sa fans naka lay dundee koor gi. Et yaakaar naa loolu lu am solo te yéen public bi soxla ngeen loolu. Loolu nag war naa am ci seen site, seen Serigne Ngagne Production. Ngeen xaar loolu et ngeen abonné bu baax a baax a baax a baax, ndax gars yi gisuma, gisaguma leen. Damaa bëgg ngeen abonné bu baax ci site Serigne Ngagne Production. Lépp lu leen réer ci coulisses yi, fa ngeen koy amee, moo xam tournage bu mbetteel la wala Ramadan la Ngagne, ba ci yeneen tournage yi sax dinañ dem. Waaw, ci kàttanu Yàlla, xool gars yi naka la ñuy dundee tournage yi, parce que da ngeen di soxla loolu. Loolu ci ginnaaw caméra yi la, et pour ngeen mën a xam artiste bi naka lay dundee par rapport ak film yi, par rapport ak tournage yi, par rapport ak difficulté yi ñu am. C'est que c'est dafay am solo pour ngeen xam ko vraiment. Lii ñu njëkk a def ak yéen pour le moment mooy ngeen xam artistes yi ngeen xam ni seeni artistes préféré lañ, ngeen xam leen, ñu neex leen, kenn ku ci nekk naka lay dundee ak kooram. Loolu site bi pare na pour defal leen ko, pour jox ko fans yi. Ngeen xaar ko vraiment ci semaine bi. Di leen wax ba tey nii, képp koo xam ne bëgg nga ñu invité sa artiste, su la neexee nga bind ko ci commentaire yi ni invité leen ma diw. Ah kon su ko defee, gars yi, wax naa leen ko, affaire bi seen affaire la. Li ci gën a am solo nag mooy après Ramadan bi ngeen gis ay production yu bees tàq yoo xamante ni lu doy waar lay doon di jaar ci site bi Serigne Ngagne Production. Kon gars yi, dem leen ngeen abonné ci lu mu gën a gaawee, ngeen taxaw xaar, xam ne ñoo ngi ñëw ak ay yeneen bagages yu doy waar, yu doy waar, yu doy waar. Ku bëgg ñu invité sa artiste daal, teel la bind. Képp koo xamante ni safoo nga surtout Serigne Ngagne Production, taxawal nga xaar, xam ne après Ramadan bi production yaa ngi ñëw dal seen kaw. Dina doy waar, dina yàgg, dina tàng, dina métti, mais dina neex lool. Jaajëf.